Bi nga xam ni moom la ñu jaayoon askan bi, ndax tey suñu continué woon ci lancé boobu, nañ toog ba tey di lamenté wu.
Man dama jàpp ni sax ñoom am na ci loo xamante ni bi ñu demee ci élection wala ci campagne ca la jeexee, ndax est-ce que loolu bokk na ci charte yi? Parce que est-ce que newuñu dañ ne bu ñu demee ba élection présidentielle, peut-être ku nga xamante ni wóolu nga sa bopp nga dem samp sa ndënd. Déjà loolu boo ko moom la ñu def ñoom. Ku ci nekk ñaata candidat moo fa daal di génn? Ku ne xam na ni candidat yi bari na. Taxaw génn, am na fa candidat Khalifa Sall. En tout cas Déthié Fall am na, nekk na fa candidat PUR également. Habib Sy nekkoon candidat, kii candidat bi nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, nekkoon le président Bassirou Diomaye Faye. Kon da ngay xam nettement que ni amoon na ay candidats yoo xam ne yu bari woon la ngir dem ci élection. Ku ci nekk aussi doon xeexal sa bopp ngir lan fexe yor li nga xam ni moom mooy réew mi, donte Yewwi Askan Wi lañu génnee, te ku ci nekk dafa am loo gëmoon. Li ñu gëmoon nag, mu am ñenn ñoo xam ni peut-être ñu ngi woon ci biir, dem nañ ba ci biir. Am na beneen aspect boo xam ne ci la ñu daal di amee, mooy diggante bi nga xamee ni Pastef ak ñi Ousmane Sonko ak ñu demee noonu, bi ñu amee ay jafe-jafe, ku ci nekk gis nañ ci en tout cas li nga xam ne moom mooy sa taxawaay. Ku ci nekk ak position bi nga xamante ni moom nga jëlee woon. Ñenn ñi peut-être jàppoon ni jàpp gi ñu jàppoon Ousmane Sonko wala ñoom ñu bañoon a am candidat muy waa Pastef, ñoom dina doon loo xam ne lu leen di arrangé lay doon. Ba gisoon nañ ñenn ñi commencé woon peut-être am nu ñu doon doxalee ba ñu bokkul woon sax déjà ci biir Yewwi Askan Wi, ñoo xamante ni ñu ngi doon amee benn position boo xam ne dañu bëggoon a nangu électorat ki nga xamante ni moom mooy, wala ñu gagné opinion ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef. Déjà ñoom sax jotuñoo jàll ci li nga xam ni moom mooy parrainage ba léegi ñu ngi xaar ay deuxième tour ak yu demee noonu. Kon loolu yëpp de, en tout cas jaar na fi. May jàpp ni instant bi nag, wax dëgg, am na ci benn kàddu boo xamante ni premier ministre daf koo waxoon ñoom bi ñuy dem seen clôture campagne ca stade Caroline Faye bu Mbour, mooy bu ñu toogee, képp ku yaakaar ne dañuy séddoo, yaa ngi nax sa bopp. Nguuru wuñu, dañu ñëw pour daj ay coono. Kon yaakaar naa képp nga xamante ni boole guñ la peut-être ci gouvernement bi, en tout cas dañ gisul sa profil que ni mën nga leen apporter quelque chose, peut-être moom moo tax boole wuñ la ci. Mais quant à taxaw di acharné wu, wala quant à nga taxaw ni dama bëgg a séddu, damay xaar sama part du gâteau, man damay jàpp ni nag Yewwi Askan Wi jaay ñu woon loolu askan wi. Yewwi Askan dafa am leneen loo xamante ni lu bokkut ak lii ñu bëgg, loolu lañ jaayoon askan wi. Te nag bu fekkee dañ ni rupture la ñu woote, bu ñu fexee wala bu ñu def li nga xamante ne moom la fi gouvernement bi passé doon def toujours, ñu ànd ak yow, ñoom ñooy séddu, amul compétence, amul dara. Kon da ngeen ne changement ngeen bëgg, am na ci loo xam ne bu fekkee da ngeen ko bëgg, bu ngeen naree def li fi gouvernement bi doon def laa, askan wi dañuy taxaw nag ni gouvernement bi fi jógee ak bii quand même ñoom ñoo yem, amul benn changement boo xam ne daf ci daal di am. Ndax lañ ñu gëmloo woon ci jamono bi ñuy campagne ak li nga xam ne moom la ñuy doxal jamono ji dafay am différence. Loolu moom sénégalais dañuy taxaw kon wax ko. Kon dama jàpp ni am na yeneen ak yeneen yu ci jotoon na am avant, ay liste bi nga xam dafa folklore, liste boobu noonu ba léegi kan moo ko def noonu? Duñ ci wax te ñu ngi woon ci biir Yewwi Askan Wi. Également bu ñu demee ba toll ci ay moment, ñenn ñi Ousmane Sonko nekk kaso, ñu naan dina fa yàq et autres, te ñu nekkoon ñoo xam ni dañ ñoon ay doom ndey lañ doon wootante. Ñoom ñoo bokkoon li nga xam moom mooy Yewwi Askan, bokkoon cause bu ñu doon xeex ci élection municipale yi. D'ailleurs gis nañu taxawaay bi nga xam ni déjà am na ko ci, mu bari ay maires yoo xamante ni moom moo leen faloon. Au retour gis nga li nga xam ne moom lañ ko fayee jàmm quand même. Ñun jàpp naa ne Yewwi Askan Wi moom, avant ñuy dem ay élection présidentielle moom, waxatuñuy waxam, ndax booba Voilà, boobu fekk na Yewwi Askan Wi moom kenn waxatul ay waxam, ndax ku ci nekk yaa ngi doon ñod di jëmale sa boor.
Ousmane man la wóolu jaar na fi.
Ñenn ñi en tout cas niñ ko doon defee la, ndax tamit dafa am loo xam ci ay pacte la, dafa am loo xamante ne dañ ko signé woon, bu ñu demee ci élection présidentielle ku mën a samp sa ndënd, mën a samp sa ndënd. Mais am na ci ñenn ñi dañ ko doon defee, en tout cas dafay mel ni dugg gi nga xamante ne Ousmane Sonko duggoon na ko kaso, wala toog gi ñu toogoon amaguñu woon candidat, mbir yi leeragul woon, xamaguñu woon kan mooy doon candidat am. Bukki yi sangoo diir ba ñu koy commencé gis. Quand il s'agit de wàcc ci terrain bi, ñenn ñi en tout cas dañ doon xëbalaate, bu ñu wàccee wala ba kii rek duggaat seen ay oto, xeeñ parfum, dem seen yoon. Du ñu nangu peut-être dugg ci li nga xam moom mooy ci fourgon yi, daj ay coono. Loolu yëpp jaar fi. Quand bu fekkee nag tey dañu bëgg a taxaw, ku ci nekk di réclamer ni dafa am xeex bu ñu doon xeex di ko gëmloo nit ñi la, sénégalais yi nelawuñu, te ku ne xam na ni nag Yewwi Askan Wi bi ñu ko sosee ak léegi yàggul ba sénégalais yi dara di leen ci ump, ba ñu bëgg a teg ci kaw sénégalais yi que ni dañoo bëgg, dañoo war a bokk forcément ci nguur nga xam moom moo fi nekk, te nguur gi am lu ñu jaay sénégalais ñi séddoowuñu ni dañu ñëw pour daj ay coono, dañu ñëw pour xool ñi nga xam ne Am nañu ay compétences, ñu fal leen, projet la ñu bëgg daal di teg, séddoowuñu, nguuruwuñu wala defuñu li nga xamante ne moom la fi gouvernement bi def.
projet la ñu jaay askan wi.
Laa am na loo xam ne buñ ko bëggee insérer wala ñu bëgg koo dugal, dañuy nag moom ak gouvernement bu Macky Sall peut-être ñoom ñoo yem, te ñoom ñii fi nekk duñu ko seetaan jamais. Daañu xool ki nga xamante ni en tout cas mérite na place bi ñu koy teg, ñu teg ko fa, même bu fekkee au sein de Yewwi lay génnee aussi. Bu fekkee ku am mérite la, ku xam poste boobu la, ah, buñ ko fa tegee mu doxal la, amul benn problème.
Voilà, mu nekk ay jàngat bu am solo. Ñu wax ci leneen jëm ci sortie yi nga xam ni gis nañ leen.